Mooy tur, benn tur la ci turi suñu borom yu sell yi. Kër gi sëriñ bi noonu la ko tuddee. Ñu bëggoon a xam Daarul Xuddoos gii di kërug sëriñ bi, bokk ci këram yi ginnaaw Touba. Am na yeneen i kër, Daarul Minan, am na Daarul Rahman muy Daarul Bayadin. Daarul Xuddoos gii kañ la ko sëriñ bi sos, kañ la ko sanc ak lu taxoon mu sanc ko?
Bisimilah rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Khadim. Mbokk taalibe yi ñuy seetaan, ko sëñ Abdoulahi waxe, barab bi benn la ci barab yi Sëñ Tuubaa yi, di barab bu ràññiku itam ci ak dundam, di barab yi itam bu fees dell ak taarix. Sëriñ baa ngi ko sanc ci 1890, ginnaaw boo xamante ne ni sanc na barab bee jumaa ji nekk, mu doon kër gu njëkk ci 1888. 2 at la fa def. Ci 1890 mu sanc kër gi. Barab bee moo tudd Touba. Fii mu tudde woon ko Daarul Xuddus li rabbil alamina mursilu ahmada, moom la ko tudde. Doonoon it kër goo xamante ni kër gu mu saxoo woon la ci ak mujjam, ci ay jataay yu bari bari yoo xamante ne ni dana am ci biir kër gi, ci waxtaane incha allah dana feeñ. Kër goo xamante ni nit diggante boobu yi mu ko sanc ba 1895 jëm fi jógee dem Mbàkke Bari ca Jolof, 5 at yooyu li ëpp ci ak nekkam fii la ko doon ne. Mu doon kër gu wéetaay goo xamante ni xalawaat yi ëpp ci lim doon def fii la ko doon defe. Kum fi woowut itam ñaare doo ko fi fekk. Rëyaayub kër gi ak wéetaay wi nag moo taxoon mag ñi tudde ko kër Yàlla, ndax kenn nekku fi, moom rek moo fi ne. Kum fi soxla itam ci mag ñi nga fekk ko fi, waaye du kër guñ bari woon ab jataay goo xamante ne ni mu neex waaye mu ñëw. Loolu daal mooy li aju ci barab bi.
Macha allah, wax nga ko léegi ci biir, mooy suñu ñaareelu laaj sax, ndax bëggoon nañoo xam am na ñu fi dëloon ñoo xam ne dañ fee saxaloon ngir jàng wala ngir tarbiye leen, waaye nee nga daana kër gi ku mu fi woowul doo ko fi fekk. Ndax mën nañoo xam ay mag ñoo xam ne woowoon na leen fi wala mu dël leen fi ci kërug Daaru Xuddoos gi?
Waaw, barab bi daal xam naa ni ci gën a ràññiku ci def loo leen fi dara mooy sëriñ Daaru Xasan Njaay. Moom dugguloo na ko fi xalwa ay ab diir bu dul benn du ñaare. Am na itam ay liggéey yoo xamante ne ni defloo na ko fi Cheikh Ibra Fall, defloo na ko fi itam sëñ Mandumbe. Yooyu itam yu ci ràññiku la. Ginnaaw bi itam am na ci ay liggéey yoo xamante ne ni defloo na ko fi sëñ Masamba, defloo ko fi sëñ Amsatu Lo Ngabo. Yooyu daal moom xam naa ko ci ak gëstu moom yoo xamante ne ni, waaye koo xamante ni da leen fi dëloon ñu dëkk fi féete fi moom gisaguma ko ci taarix. Lu dul ni daal comme fi soxla woo këru weetaay la woon daal goo xam ne boppam la fi daan soxla, moom la fi daan nekkal loolu.
Waaw, ba tey itam loolu nga wax ne këru weetaay la, sëriñ bi daf fi daan jaamu boroomam ba tax mag ñi tudde woon ko kër Yàlla. Siiw na ci histoire ne sëriñ bi def na fi xalwatu, xalwatu gu mag goo xam ne ba léegi histoire da koy tudd. Gisee na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, xalwatu boobu lañ bëggoon a xam diir bi mu fi xalwa, ndax ni nga ko waxee lu toll daanaka 5 at sëriñ bi def na ko fi, 1890 ba 1895 li ci ëpp ci barab bi la nekkoon. Xalwatu boobu ndax ci biir kër gi la ko defee wala ci jàkk ji la ko defee?
Waaw, jàkka ji kër gi da koo ëmb. Sëñ Tuubaa bu ñu seetloo li ëpp ci aw dëkkinam jàkkam néewut ci pénc, biir kër ga leen. Jàkka ji kër gi da koo ëmb, kër gi doon kër gu rëy, jàkka ji ne ci biir. Néeg bi nga xamante ni moo ne ci sunu gannaaw itam, nga xam ni daanaka moo far yóbbu turu kër gi, ñu koy wax bayti. Mag ñi daan wax ni baytul maamour, ñenn ñi ni baytul muqaddas, ñeneen ñi ci des ni baytul xalwa. Daan na ci dugg, ci la daan duggee xalwatoom yu bare bari. Waaye ci mujj gi nag xalwa bi fi mujj def, nga xam ne mooy bi ci gën a ràññeeku, nga xam ne bi fi jógee la soobu yoonu géej, boobu ci jàkka ji la ko def. Li'tikaaf la, muy 20 fan yi koor ga, di 10 fan yi mujj ca weeru kooruk bay sësin, ci la def li'tikaaf ci jàkka ji. Waaye lu jiitu loolu nag Daana def xalwatu ci biir néeg bi ay fan yu yàgg a yàgg door a génn, léeg-léeg mu mat weer, léeg-léeg weer ak 10 fan, léeg-léeg mu def fa 15 jours, léeg-léeg ay bis yu bare bari. Waaye bu dee ci jàkka ji moom 10 fan yi mujj ci weeru koor moom la fi def muy li'tikaaf ca bay sa sin ba ñu woree ca 3 fani koor wala juróomi ca la fi takk ay bagaasam daal di dem. Ci li'tikaaf boobu bii nag ci la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon wu leer woo xamante ne ni du ci ay nelaw, ay yaanan la wax, waaye bay na xijaabin raqiq, nee na lu mel ni rideau bu transparent moo dox suñu diggante. Maa ngi koy gis di gis ahlu badri yi mu àndal, waaye mënuma koo jox la. Loolu ci jàkka ji la xew woon, nga xamante ni wàqante na fa ak moom wàqante bu yaatoo yaatu boo xamee ne histoire du dañ di ko nettali, te loolu moo sabab yoonu géej gi. Foofu yi itam wax na ni yonent bi proposé na ko fa maqaamam xutbaaniya, waaye sëriñ bi yitteem ju kawe tax na xam na ni loolu li muy rëy rëy, waaye li mu bëgg ko moo tax sax léeg-léeg may wax ni nañu roy Sëriñ Tuubaa ci yitte ju kawe, ndax loolu yitte la. Ñooñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ahlu badri itam mu xeemeem leen ba tax mu laxasaa yu bëgg a ànd ak ñoom itam, loolu itam yitte ju kawe la, ndax ñoo xam ne bañ fi jaaree ak léegi mat na daanaka 300 at ak 1000 at ak 300 ak lu topp, nga laxasaayu ni ñoom laa bëgg a dabi. Loolu buñ ci nattee noonu suñ diggante ak sëñ bi war nañoo xam suñ yitte des na.
Moom sax ndigalam mooy rabbi asxaabaka bil himmati.
Ok, himma googee nag da ko wane, ndax bi muy gis yonent bi ayaanan ci lu leer mu laxasaayu bëgg a bokk ci ahlu badrin boobu 1312 la, te moom 1270 la gën a àdduna. Kon écart bu bare bare dox na diggam ak yonent bi, waaye bu demee ba ni yu sayiru ni kal ali wa sax bi salmadat yitte la, te loolu feeñ na ci diggam ak te diggante bu tuuti la dox ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin, kon dab na groupe ba ma nga ci seen biir. Loolu moom bokk na ci jataay yi nga xamante ne ni am na ci biir kër gi. Moo am fii baneen barab bu ne ci gannaaw boo xamante ne ni ndiggante la ko mag ci daan wooye, moom it ak kees la goo xamante ne ni sëriñ bi moo ko moom. Garab ga fa nekk itam bokk na ci garab yi nga xamante ne ni ci fi des ci dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa teg na ci bët. Ñu ngi fi ci gis nga li ci buntu ko Sëñ Fallu bareetul, dañ koy lim. Foofu itam barabama boo xamante ne ni ci barab yi wéetaay yi mu daan wéet ci la bokk. Waaw, moom itam foofa am na ay bokk yu fa nekk yoo xamante ni xëy na bët mënu leen a gis.
Yooyu ci laa bëggoon a ñëw sax, ci laa bëggoon a ñëw ndax dégg nañ ci ay gëstu ne am na ay bokk taalibe yoo xam ne xëy na wuute nañoo ñun jëmm, wuute nañoo ñun melo, te bokk ci aju ci sëriñ bi te nekkoon ci kër gi, ndax loolu lu wér la?
Waaw, loolu moom lu wér cëng la moom, ndax bari na ci mag ñi ñoo xamante ne ni teg nañ leen bët. Ñeneen ñi ci des itam nga xam ne suñ borom may na leen bashira, waxtu wu ci nekk ñuy fiiroo ak ñoom, ndax gannaaw sëriñ bi rek maam Thierno Birahim jóge na Daarul Muxti boo xam ne fii la yendu ci kër gi mook sëñ Matar Samb, ba ngoon jot mu gontaat delluwaat Daarul Muxti. Sëñ Matar laaj ko ni ko daal amul jaaxle ci suñu yoon wi, ndax ñëw ba Touba yendu fi ba ngoon te jaaroo ca barab ba. Mu ni ko ñoo ñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam fu ñu toll, waaye ñu ngi fi, demuñu fenn. Booba ak léegi nag jóguñu fi, ñu ngi fi. Lu leer naa ñi la it yoo xamante ne ni argument yu bare bari yu mag ñi di nettali ci fiiroo ak ñoom ci barab bi ak ñoo xamante ne ni suñ borom dogal na ñu teg ko bët. Loolu mooy firnde ne ñu ngi fi.
Fa barab bi fa ñu nekk de xanaa fu dog la.
Fu dogo dogo la foo xamante ne ni kenn du fa nekk. Loolu sax bokkoon na ci li taxoon Serigne Cheikh bi mu wutoo Sëñ Moussa, bâtiment bi mu fi tabaxoon ci bunt bi la ko def, ndax nee kër gi daa mu melokaan am ñu fi nekk ñoo xamante ne ni seen doole daa bari te taalibe yi ci bari xamuñu fu ñu yem, mu bañ ñu loru ca, mu def bâtiment bi ci bu nga xam ne ku dikk foofu nga yem wàññi ko waat.
Ñun itam moo tax sax ñu yem fii. Moo tax ñu yem fii ngir bañ a loru comme ni nga ko waxee. Ah, kon ma mel ne xëy na jeexital yi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, yëg nañ ne dégg nañ ne am na ay bagages ci sëriñ bi, bagages yi boppam yooyu mi ngi ci biir bayti, ci néeg boobu ñu tuddee bayti sëriñ bi doon fi defee xalwatoom bi.
Waaw, Bagage yi moom am na ci bare bari yoo xamante ni mi ngi fi, ndax bagage yi nga xamante ne ni moom la yóbbu woon ci géej gi, mu dikkee ànd ak moom ba ñëw Daarul Mannaan, am na yum fa bàyyi woon. Ginnaaw bi amoon na yum fa jële lu indi lu ko fii. Bi nga xamante ne ni suñ borom dogal na mu demaat ba gànnaar, jóge fa ñëw Ceyeen, jóge fa delluwaat Njaareem. Bi mu delluwaatee Njaareem it bagage ya fa nekkoon am na yoo xamante ne ni sëñ Amsatu Lo Ngaabu ak sëñ Masamba magam ñoom la ko sëñ bi roñloo indiloo leen ko fii. Ginnaaw boo xamante ne ni da leen fee yabal sax ñu def fi ay néegi kaskare, lu mat 12 néeg lañ fi takk. Am na jamono boo xam ne sax mag ñi daaru kaskare lañ koy wax. Ginnaaw ba la leen roñloo bagage yooyee nga xam ne moo nekkoon ca taaxi Jurbel ya, ni leen nañ ko indi fii. Boo demee ci biir mbindam sax am na fu mu ciy wax ni wahab lillazina xad naqalu amtiati yawmal jawaama yusqalu. Nee na bayit woowu ñoom la ko doon sante, ndax defin wala xamante ni def nañ ko muy defin wu sell. Kon am na ay jeexital yoo xamante ni mi ngi fi ci biir kër gi. Bagage yi bopp ma lu sikk ca bagage yi xëy na yàggaayu jamono la, waaye noonee mu ko bàyyi woon ba léegi bagage yi noonu la mel.
Ku tudd Daaru Xudoos tudd Cheikh Mouhamadul Moustapha di doomam ja, waaye di taalibeem bu mag ba, borom yitte ju kawe ja, moom it roy Cheikhul Khadim loolu ci yitte ju kawe. Dafa mel ne moom la ñu rafaatale kër Daarul Xudoos gi mu yore woon ko. Cheikh Mouhamadul Moustapha moomu yan jamono, ndax moom itam saxoon na ci biir kër gi wala dafa nekkoon ci beneen barab jamono bi mu nekkee Touba bi ñuy gas ngasum raay beeg fotoma jumaa ji, ndax jamono yooyu Cheikh Moustapha fii la newoon ci kër gi?
Waaw, moom itam lu tasoon ci li mu doon wax lekk ci barab bi sax mooy sëñ bi ci ak mujjëm 1926 jëm 27 la woolu sëñ Mandumbe ni ko boo demee ca wetuk soowu ga ci jëm bëj gànnaar nga defal ma fa ak bëj Saalum, nga defal ma fa denckaayu téere bu te sawara. Mooy bâtiment boobee fa nekk 1927 la noppi.
Mooy bu yàgg boobu.
Moom la yàgg, moo fi jiitu ci dëkk bi. Ginnaaw boobu bâtiment ba noppee la tasanteeg sëriñ bi ñibb si Touba. Am na ci bagage yi sax yoo xamante ni foofa lañ ko defoon ngir baatu sëriñ bi. Ginnaaw boo xamante ni sëñ Cheikh ak déggin wi moo ko def école, ni dencukaayu téere bu të sawara nit lay doon, nit la ñuy préparé ba mu të sawara. Yooyu wax ni jubloo ko loolu it ak dégg la ci sëriñ bi. Ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñibb si na Touba nag, sëñ Moussa mag ci njaboot gi moom moo sañcaat barab yeesalaat ko. Sëñ bi demee rek ca tamxarit wa ca kori wa la ñibb si Touba. Ab jataayam lépp itam ëppee Touba, ci biir kër gi la ko def. Dundam gépp ci biir kër gi, faneen fu mu fi jógee daa dem ñëwaat, waaye kër gi moo doon baasam, moom moo ko dekkalaat. Dajale fi njaboot gi itam nag, njabootu sëñ Tuubaa gu tuut tànk gi xam ne fu mu nekk nekk fa ak ñoom, ñoom ñëpp doomi sëñ Tuubaa yëpp jaar nañ fii ci biir kër gi. Sëñ Ahmad Tindo di mos na nett ni ma fii jàkka ji nekk sama néeg newoon na fi ak sëñ Dan Xariloo ak sëñ Murtala jàkkaarloo ma nekk dëkkoon nañ foofu. Kon bu moom jamono yooyu la fi nekk. Néeg sëñ bi itam daf ko yeesalaat, parce que fenn fu mu néeg newoon da ko fa delloowaat. Boo gisee kees gi, boo ci duggee kees gi, bunt yi fi sëñ bi bàyyi woon, bunt ya noonu lañ ko bàyyee, toxaluñ ko. Xëy na jëmmi tabax bi mën naa soppiku ndax ay sàkket ak dóor daanu la woon, léegi mu doon ni tabax, waaye jëmmi bunt yañ daan jaar moom ba léegi bunt ya noonu lañ ko bàyyi. Diirub li mu doon xalifa sëñ Moussa itam fii la, sëñ Touba itam fii la nekk. Bañ na ko ba ci biir néeg boobu moom foofu la wàcce ab liggéey. Foofu sëñ bi daan toog doon def xalwatu, Yàlla dogal na foofee fa la tëdd, fa la suñu borom jëlee ak room. Ba léegi itam barab booba kenn perungu ko, noonu lañ ko bàyyi. Waaw, moom mi ngi ci biir néeg bi.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy taaral patrimoine, maanaam boo duggee ci kër gi ak fi jamono toll ci modernité, nga gis kër gi ni mu mel, dafa mel ne jubloo bàyyi jeexiti sëñ bi ci kër gi, looloo ko waral.
Waaw, parce que su damay wax ni sëñ bi dafa mel ni wan gi mu wanoon àdduna gannaaw daa feeñ ci li mu moomal boppam. Ndax boo duggee ci biir kër gi ak li fi ne ci ay moyens nag ni kër gi mel, da nga yëg ni kër gi bokkut ak kër yi. Même njaareem boo ci duggee kees boo xoolee da cay feeñ bu baax a baax a baax ci ni fii modernisation bi li ci mënta ñàkk moom lañ ko def muy couverture ko, parce que bokk ci lim daan dénkaane Mooy sama kër yi buñ ko bàyyi sama gannaaw mu bari bunt fu neex waaye mu jaar. Loolu nag jamono rek moo agsi fii ñu collecté ko doon, waaye kër la goo xamante ni daal mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax am nay jagle yu bare bare. Amoon na itam daara kaamil joo xam ne te ginnaaw sëñ Moussa la ko fi sëñ Cheikh def. Waaw, waaye du woon joo xamante ni dafay sax bi fi sëñ Modou Moussa nekk daara kaamil ji ci jumaa ja la nekk. Waaw kay, jooja ba léegi moo continuer di am, waaye màggaayu dëkk bi ak bari waayu mbooloo bi tax sosaat beneen daara joo xamante ni lépp dab bëgg sëñ bi rek lay doon. Loolu itam mi ngi fi sëñ Moussa nekkee nag nga xam ne fii la dëkk na, li nga xamante ne ni orma nga xam ne moo gënoon a jege sëñ bi, loolu kenn dëkkewu ko, moom rek moo ci newoon di dem ak ñëw. Léegi nag li nga xamante ni moo féete woon ca tokkoor ba ak cëm ca dencukaayu bagage ak yooyu, mu sancal fi njaboot gi ñu nekk.
Ndax noonu nga waxee ci wàllu jeexit yi fi am, ndax barab la boo xam ne murid yëpp dañuy bëgg a ñëw di ko ziar, di ko découvrir, ndax li nga ci wax nii day barab bu doy waar. Ndax am na conservateur, maanaam ñoo xam dañ leen ko dénk ñu yor saytu gi, di saytu barab bi ak limite yi nga xamante ni moom la ñu war a am ci limite yi ziar yeeg yu mel noonu.
Waaw, bu dee jëmmi barab bi moom, jëmmi kër gi moom ci baatub sëñ Ahmadou la nekk. Bu ko defee yokk fenn fu ci nekk itam Moxtaar moo xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha,
Sëñ Ahmadul Moxtaar mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko.
Moom moo yore baatub jëmmi barab bi. Bu ko defee fi nga xamante ni foofu la ñuy denc ci bagage yi, waa Daaru Njaay ñooy wut waxtu wu ci nekk ki fii nekk. Loolu itam ab cër la boo xamante ne ni xëy na relation la bu doxoon sëñ bi ak sëñ Daaru ci wóolu gum ko wóolu woon ci barab bi. Muy benn defloo na ko fi xalwa, yeesalloo na ko fi kër gi itam ci dóor dóorub ngeer boo xamante ne ni jóge njàmbur ànd ak mbooloom defaraat ko, dugguloo na ko fi xalwa itam ci jataay yu bare bari. Moom lañ ko bàyyee njabootam ñu defar ko. Defaraat bu mujj bi sëñ Moussa Gaynde Fatma moo ko defaraat ngir gën a mën a bëgg a conserver bagage yi. Ñu defar ko ay vitrine, jël gaal yi dugal ci, parce que gaal gi woon Daaru Marnaan nga xam ne moom la mbaaxaan bën noonu ak xeej ba te tuumaal sëñ bi ay bagage ay ngànnaay ci nekk. Ba léegi boo demee da nga gis xeej ba fa mu ne woon, da nga gis gaal ga. Gaal yi nga xamante ni moom la sëriñ bi yóbbu woon ci géej gi itam bi muy dem, yooyu yëpp mu ngi ci biir. Muy gaal goo ci gis mu am lam bi ci kaw demoon, nga xam ne moo ko daan jëlal boppam, kenn du ko jàppoo, moom moo ko daan jàppal boppam. Dàll yam fa daan sol itam, ndax sëriñ bi ku organisé wu la, ndax bu fekkente ni noor la ay nii pay dar lay sol, bu fekkente ni nawet la karbati dénk lay sol. Bi mu nekkee Gabon nag nga xamante ni foofu montagne yee xeer yi dàll yi weñ la, moo tax naan borom karbati weñ yi, talon bi weñ lay doon, mais wara yi mooy doon der. Ma ni leen ku intelligent la koo xamante ni ak niteem rek kenn waxtaanu ci, ay xar baa xam ci la ñuy wax nii, waaye ku bàyyi xel yu bare bari la. Daa yi nga xamante ni moom lañ doon jëfandikoo itam, kees gi ko daan def ma nga fa, xotti biteel ma nga ca, ay ndoxi sam-sam yoo xamante ni nii ca ba mu fi nekk la ko lañ ko daan indil di ko jële màkk mu nga xam ni pot bi weñ lay doon, ba léegi jeexital yi ma nga fa. Ba tey itam lu bare bari ci ay bagaasam daal ma nga fa, tàpp yu ko daan lalal ak yenn ci xeeti bagaas yooyu ma nga fa. Uppukaay googu nga xamante ne ni jamonoy tàngoor la ko daan yor ci biir néegam, nga xam ne gone yi koy upp ci biti la ñu ne, buum gi la ñuy xëcc nii rek, nga xam ne benn kii lay doon buñ takk ni nga wutal koy bant yu ko tey, nga xam ne dañuy xëcc nii rek, dañ koy awante, nga xam ne ku xëcc xëcc ba sonn léegi dem tëdd, sa morom maneen morom ñëw doon ba tey jeexital yaa ngi.
Jërëjëf sëñ Ahmad, bëgg nañ ci jataay bi tey, xam nañ lu bari ci kër gi nga xam ne mooy kërug Daarul Xuddoos, ci cosaan li ni ko sëriñ bi sose ak li taxoon mu sos ko ak xalwatu yi mu fi def ak jeexital yi ak yiñ ci mën a jàngate. Waaye nag loolu day delsi ci bayit yi mu ñaanoon boromam ne wajal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna. Kaddu yooyu tàggoo mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, kàddu yi de moom weesuur rek ne barab yi nga xamante ne ni sëriñ bi moo ko moom, ay barab la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel, ndax saayir sa bokkut ak batin, rawatina nag barab boo xamante ne ni sëñ Tuubaa ko taamul boppam nekk fa ci ay at. Damay wax ni barab bu am réseau la boo xamante ni bu neex a connecté la, barab la yoo xamante ne ni mat nay baril di ñëw, ndax dañuy wax ni bokk na ci jagle yi kër gi mooy Ku fi ñëw suñu borom jéggal la. Mag ñi sax dañ daan wax ni boo nee maa ngi fay dem, bala nga fa àgg suñu borom jéggal la say bàkkaar, ndax dee su fa duggaale bàkkaar. Sëñ Blaat nag daan wax ni ñëw Tuuba ba génn te demoo bayti, mi ngi mel ni nga jub ab néeg muri rido ba wàññi ko. Loolu lépp ak jagle la rek boo xamante ni mat naa bàyyi xel. Noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii mooy liñ leen indiloon tey ci suñu numéro 1 ci rubrique bi nga xam ne moom la leen MK tànnal, ñu tuddee ko nemmeeku, di nemmeeku ay barab. Ñëwoon tey fii ci Daarul Xuddoos, kër Cheikhul Khadim gi ci Daarul Xuddoos, ànd ci ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane. Dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ni wax na ko ci kërug Daarul Xuddoos gi ak jeexital yi ak li taxoon sëriñ bi sancoon ko, daan fi defee xalwatoom, ak xeeti barke yi nga xamante ni nekk na ci Daarul Xuddoos, mu jara dox lu baree baree bari ñëw fi ngir nemmeeku ko, ngir ziar ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen dig daje ci suñu numéro 2 bii di ñëw incha allah ci yeneen i barab. Di jaajëfal Serigne Abdoul Khadir Bousso mi nga xam ne moo doon coordonné émission bi, waaye itam ak techniciens yi nga xam ne ñoom la àndal, Serigne Cheikh Diop, Serigne Alhaaji, Serigne Souhaïbou Bousso, ba ci Serigne Mourtada Ka, ñoom lañ àndaloon tey équipe technique boobu ñëwoon fii ci Daarul Xuddoos. Ñi ngi leen di dégg di dig daje beneen yoon incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أكبر من عقدي ومن أملي ومن مقالي فكل سار لله. الله أكبر مما كنت أطلبه ومن أطلب كون العبد لله.